Xaritu internet Sunu People TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax ci ni ngeen ñu toppee ci réseau yi ak sunu ay plateforme. Tey ñu amaat beneen gan muy Ngouda Beye, l'artiste, l'international Ngouda Beye. Tey moom la ñuy waxtaanal ci actualité bi, xew-xewu jamono, rawatina li nga xamante ne aussi moom moo jëm ci wàllu musique. Ngouda, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, dañuy if ñu ngi lay ziar bu baax. Di nuyu itam Sénégal gi yëpp, di nuyu waa diaspora bi. Di nuyu ñëpp ni nga xam ne ay fans Ngouda Beye lañ. Ak say fans yow itam. Ñëpp ñu ngi leen di ziar. Di leen nuyu baax, di leen ñaanal jàmm yéen ñëpp nag, maa ngi leen di ziar. Sama doom da Yves.
Ngouda, foo réer?
Waaw, ne ci waar wi rek, ndax janax su bëggee mucc day bari pax, moo tax ma yeneen yor yeneen pax yu bëgg yéen xam. Loolu moo tax ma ngeen gëj maa dégg quoi.
Mais da ngaa gëj a coow, dama gis sax fan yii gars yi ay vidéo yi yàgg la ñuy génne di ko dugalaat.
Waaw, vidéo yàgg la ñuy dugalaat, gëj maa génne vidéo yi yàgg rek la gars yi dugal ba léegi da wax dëgg Yàlla.
La ma war a sa toog tekk bi, la ma war a tekk bi?
Waaw, tekk bi nag, soo liggéeyee ba àdduna bi xam la. Yenn saa nga naan tekk, xool fi nga jógee ak li nga nekk lu mu doon. Li nga déparé ak moment bi nga toll yow. Noo gisee li nga def. Nga taxaw seetlu, xool, jàngat ko. Loolu nag moo war a may tekk na xool ba xam nu lay defaat su ma déparaatee.
Tekk ci musique bi, bi nga ko tàmbalee ba léegi, ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, yëg-yëg bi mooy xam ci ay kilifa yu diine, xam ci ay kilifa aada, bari ci soppe lool nag, yoo xam ne tas nañ ci àdduna partout dans le monde. Ma lay dégg, ñi may dégg, mooy am mbégte daal ak bànneex ci may dégg koo xam ne bokkul ndey bokkunu baay, ma jaral ko dee, ma jaral ko sonn, ma jaral ko lu ne ngir Ngouda Beye. Loolu rek laa am ci yëg-yëg bu bari ci musique bi nag, am naa ci yëg-yëg boobu.
Bi nga tàmbalee musique ba léegi, lan la la jural, lan loo xamante ne jàpp nga ne lii musique may na ma ko te maa ngi ciy jëriñu?
Waaw nag, li ma jural ci ma ci jëriñu mooy tey ma am commanda boo xam ne soxla naa ko lool. Ci musique laa jaar ba xam ko. Procureur, ay nitu diine, kilifa, directeur port wala feneen nangam nangam, ay nit ñoo xam ne dama doon rêvé pour toog ak ñoom. Musique moo tax tey ma mën a toog ak ñoom. Seeni doom bëgg ma ba seeni baay tey ma mën a wax ak ñoom ba seeni nijaay. Léegi musique moo ma may avantage su fépp rek ma xam la fa xew. Fu itam ñaara ñu ma doon séen di leen dégg, léegi ma mën a toog yow, wax ak yow, weccu yow ay xalaat. Dem na ci ku ci mel ne Baaba Maal, ku ci mel ne Waly Seck, ku ci mel ne Pape ak Cheikh Aliou Mbaye Nder, ñoom ñëpp rek. Su ma limee jum, Assane Ndiaye ngéwél gi, ñoom ñëpp rek, ku ci ne ma mën a toog yow waxtaan yow ñaari mbir ci ma doon dégg rek ngay wax ci ñu ma am su fitu sax taxaw ak yow. Léegi nag ma am sañ-sañu am su numéro ngay wax même may wax ak yow. Loolu musique may ma daal lu bëri ci àdduna bi daal.
Est-ce que comédie bi moo tax? Est-ce que ñoom jàppewuñu la comédien? Est-ce que woykat lañ la jàppee?
Waaw, am nañ ñu jàppee comédien, mais am na ñoo xam jàppewuñ la comédien, ndax chaque jour nga gis police ñun jàpp jiiñ ko benn affaire na moo rey wala reyul wala moo jël wala jëlul, yóbbu police enquête na jëlul. Jàpp nañ ma comédien, mais xam ne man duma moroom comédien.
D'accord. Tey bi ngay dugg ci musique, lan moo la ci dugal? Comédie wala nga sérieux woon pour def musique?
Waaw, bi may dugg ci musique nag mooy ku mel ne Youssou Ndour moo ci dugal. Ndax Youssou Ndour laa doon toppandoo. Ma am benn rajo bi fàtte woon sama oto muy car rapide. Yàlla def na car rapide boobu rajo bi ñu ci fàtte, ma jël way bi way ci way Youssou Ndour nag, déglu ko. Mu xaw a neex, ma ne war maa ma nekk waykat. Ci loolu laa ko toppee nag ba nekk waykat ba ñëpp ràññee ma nag. Après nag dama def album taxaw. Boo defee album nag.
Def nga album kon?
Waaw, def naa album.
Ñaata morceau?
Def naa neuf morceaux.
Boo xamante ne génne nga ko?
Boo xam ne génnagul nii.
Ah, génnagul.
Waaw, mais def naa neuf morceaux yoo xam ne pare na. Man ak musicien Youssou Ndour, man ak musicien Waly, man ak musicien Pape Diouf, man ak musicien Matar Diouf suba teel, ndaanaa ni mag yëpp tëggal nañ ma. Bi ma ko fa bàyyee nag musique boobu, ñëw ci sama oto di café nag, di kaf di ree. Gars yi bëgg loolu, ma ànd ci ak ñoom, mais fekk maa ngi ay bagages yoo xamuñu ni man yor naa ko.
Kon yow gars yi, li gars yi foog daal amul.
Non, amul de, amul, amul.
Kon yow instant enregistré nga album ba pare, mu ngi studio.
Enregistré naa album. Mu ngi studio. Dem na sax, mu ngi ci CD sax boog li gën a dee, dem na ba nekk ci CD yëpp. Mais askan jot ci moo des.
Lan moo tax askan jot ñu boobu?
Li tax askan jot ci mooy moment bi man maa taxaw.
Ah, ci yow la.
Waaw, di xool bis bu rafet ak di xool nan laay def. Mais def na album ma ak musicien yooyu. Ci alkaati naa, alkaati laa. Fekk ma siwlu rek du ma jàpp. Su ma siwiloo, damay jàpp li ma bëgg a jàpp lépp. Moo tax ma siwilu nag kafree ba gars yi xam ma. Fekk maa ngi denc Manodi ci biir. Manodi nag mooy album bi. Wally Seck xam na loolu, on Ba Maal xam na loolu. Ñi wër musique bi ñëpp ngan ko xam nañ Ngouda Beye am na benn xam-xam bu dul loolu. Waaye nag soo bëggee jàpp tey ñuy jaay yàmba wala jaay musiba ci alkaati nga, il faut nga siwilu ba xam link bi lu mu laaj. Après nga sol te di ñëw jàpp gars yi quoi. Man noonu laa def ba jàpp gars yi quoi.
Nga yaakaar ne yow boo génnee album, nit ñi dañ ko jënd, Ngouda, ak ni ngay café nii, duñ la jàppee comédien?
Waaw, maanaam ku ci ne rek, Wally fi ne su génnee album, am na ñoo xam ne ñu ko jënd. Youssou Ndour bu génnee album, am na ñoo xam ne ñu ko jënd. Même su ma génnee album, am na ñoo xam ne ñu koy jënd ñoom. Ça dépend ku ci ne ak say nit.
Dañ lay dimbali pour jënd ko wala dañ naan xaar ñu jënd ko rek?
Am na ñoo xam ne dañ koy jënd pour dimbali la. Am na ñoo xam ne am na wax joo xam ne wax nga ko ci album, way ko, Youssou Ndour wayu ko, Wally wayu ko. Ndax lépp dajewul ci kenn di.
Yow sa catégorie ci ñoom Youssou Ndour ak Wally nga ko kal.
Foofu la nekk man de, man niwuma ci boy yi de.
Nekkoo ci booy?
Déedéet, leen rek la moo fi am différence bi, xam nga mooy si ma ñoom seen différence mooy lan? Xaalis, poos.
Ak poos, xaalis lañ la ëppalee.
Xaalis, poos ak staff ak i nit. Ak i géwal ak jàm ak ñiy jàmbu.
Ah, mais est-ce que yow sérieux nga pour am loolu? Xam nga tey bu fekkoon sérieux nga pour am staff, boo woowee ay nit, bu fekkee ne bëgg ñu jàppale da leen koy wax.
Waaw, am naa ñoo xam ne ñu ngi may jàppale, mais du ñëpp. Mais am na ñoo xam ne ñu ngi may jàppale, waaye damay li Youssou Ndour yor wala Wally yor ko wala keneen yor ko, su ma ko yoroon, gars yi dañ ni loxo dem gimiñ. Waaw, wax dëgg Yàlla nag.
Maanaam mbaboor bi leen di topp ak staff beeg.
Ak xaalis bi.
Ak waxkat yi.
Ak waxkat yeeg, orchestre beeg, tamayaat, jéwal yaag, ku ne di la jàmbal. Loolu bu ma ko jàmbalan 6 mois, dëkk bi kenn du fi xaj.
Ah.
Waaw.
6 mois.
6 mois.
Wóolu nga sa bopp?
Barki Ahmadul Khadim.
Wóolu nga sa bopp yow?
Maa ko wóolu.
Mais yow Ngouda, génne goo album di wax say catégorie ñoom Wally.
Non, génne naa album de.
Album bi génnagul.
Waaw, ma ñi jotaguñ ci.
Def nga ko ba pare, mais génnagul.
Soo gisee Jibi Mbay bu Youssou Ndour, mu ñëw na ma yow ñi kaa ñu def ay morceau maa yow. Bi ñu defee morceau dama boo mënta way duñ def. Ma dem studio, ma way, mu déglu. Na may mën nga way kaay, ndax soo mënta way sama loxo du ci laal, sama tur du ci feeñ. Ñi tëggal Youssou Ndour tëggal ma. Ñi tëggal Wally tëggal ma. Ñi tëggal Pape Diouf tëggal ma. Xanaa foofu la musique bi yem.
Waaw.
Mais la ma fay wax nag, la ma fay way bokkul li may woon askan wi fii.
Ah, kon da ngay nax askan wi di comédie.
Waaw kay.
Boo demee studio sérieux.
Dem sérieux normal, may studio may sérieux. Way nicement. Mais bu ñu ci askan wi, loolu tuus boobu laa leen woon, man xam ma, ma kaf ci ñoom, ree ci ak ñoom.
Mais nag
waaye nag am na lu ma denc loo xam xamul ni yor naa ko.
Mais gars yi nag, xam nga yow ci catégorie bañ leen la boole. Ñoom Ouzin Keita ak Pawlish Mbaye.
Waaw, ñenn ñi ñoo ko def.
Ok.
Ñenn ñoo ni.
Après yow da nga nangu sax di toog a ñoom ay plateau, waroon nangu loolu. Bu fekkee bokkoo foofu.
Waaw, non, man benn yoon laa mas a toog ak ñoom. Pawlish Mbaye, benn yoon la mas a toog, benn yoon la mas a toog plateau. Ouzin Keita benn yoon la mas a toog plateau. Musu après la musu toog plateau ci tam plateau, toog plateau bi. Bañu ma ko ndax ay nit leen rek. Leen fi indi lañuy def, lañuy sàmm.
Waaye yow li ngay def ak ñoom li ñuy def bokkul de, parce que da ngaa sérieux ci way yi. Waroo woon nangu ñu lay boole ak ay comédien.
Non, man na maa ànd ak comédien, xam nga man na maa ànd ak comédien. Tuus boobu ma ko man moom itam.
Ok.
Damaa man tuus boobu comédien la ba nga xam ne mën naa ko. Mais mën naa beneen tuus. Ndax su am na ku yor caméraman, mën a caméra, mën a présenté émission bi. Am na koo xam ne caméra la man, mënut a présenté émission. Boo ma jox caméra ma dem. Boo ma tegee ci table ma présenté émission bi. Man mën naa lool nag, wax dëgg Yàlla.
D'accord, ñu ñëw ci sa xarit Wally Seck. Mu ngi waajal album international, le 6 lay génn incha Allah. Yaa ngi jokkoo ak moom, est-ce que gëj nga koo dégg, gëj nga ko gis?
Waaw, Wally gëj nañ gisante. Gëj nañ gisante, mais ay mbokkam ak staff bi, chaque jour ñu ngi dégg ñoom, ñu ngi gisante chaque jour, ndax studio rek bëgg dem rek maa ngi man studio.
Papis Ndiaye.
Papis Ndiaye, studio Papis Ndiaye, bëgg dem maa ngi fa woon. Lépp luy orchestre Wally ak ñu ne ci ginnaawam ñëpp ñi ngi gisante, ñoom ñëpp maa ngi ñoom benn lan. Wax dëgg Yàlla, ndax seen patron mooy leen il faut ngeen bëgg Ngouda Beye, ndax Ngouda bi maa ko bëgg sama bopp. Man bi may way samay way, waaye di ko estati. Boobu sax si yoogum.
Ok.
Di ko estati, di ci coow, di wax. Ba yàgg nag mu woo ma na ma: "Ngouda Beye kat, yow yaa fi daa xaway." Woowaat ma ci yu bëree bëri, safoo ma, damoo ma. Ndax li ma denc, arrangeur yi rek ñoo ko xam, arrangeur yi.
Ok.
Muy arrangeur Youssou Ndour, muy Jibi Mbaye. Arrangeur Wally Seck, muy Papis Ndiaye.
Papis Ndiaye.
Arrangeur Pape Diouf, muy Zil Diop. Ñooñu ñoo xam Ngouda bi ak sa best production. Ñooñu ñoo xam Ngouda bi lu mu capable ci way. Mais su ma ñëwee ci yeneen milieu du ma ko wane. Waaw, loolu moo tax nag ñoom ñu xam nañ, ñoom arrangeur yi xam na ak ñoom Baba Amdi ñoo xam ne te mooy Ngouda Beye. Beneen bi tam, album bi di Wally Seck génne nii. Ah, wax dëgg Yàlla, ñoo ngi ko ciy ñaanal. Disque d'or bi mu ciy séentu, Yàlla may ko ko. Ndax jàmbaar la, liggéeykat la, te tam li mu def ci musique, ni ko Yàlla joxee ay disque d'or ay nit, war na ko mën a jox, ndax mooy tam mi ngi ci waaram. Te xale la, am na jom. Ay atam néew na, waaye jëfam rëy na.
Mais gars yu bëri dañ ne Wally mënu indi disque d'or.
Non, mën na am.
Ñu ngi koy wax.
Waaw, mooy li leen dal ci man rek moom dal ci Wally. Déggoo ñu ni Wally mënu ko indi. Ñoo tam nee nañ Ngouda Beye mënut a way. Ñu ne mën na ko. Il faut dem rek, bu ñëpp d'accord doo liggéey. Su ñëpp d'accord doo mos a liggéey. Il faut ñu naan mën na ko, ñu naan mënu ko. Ci ngay xëccu am fulla pour dem li nga def, def li nga bëgg a def. Waaye bu ñëpp ne yaa fi ne, da ngay taxaw. Loolu ndongoloo naan Ku naagu daagu te ku daagu ñu romb la. Il faut gars même tey soo mën a naawal avion sax, am ñu am ku ñëw na la munoo ko, am na la ko dàq. Sénégal moo doxee noonu quoi ci monde bi.
Tey showbiz nu mu doxee tey, coow li, détails yi bëri na ci séparation diggante Subatel ak The Best. Ah, Sidi Diop nekk Subatel, moom continuer. Keroog invité nañ ko benn émission, ñu bëri sa jàpp ne ay Omaro lay gaaruwaale. Est-ce que bàyyi ko xel yow?
Waaw, muy The Best sama xarit la, sama doom day la. Sama morceau yi bari moo ko arrêté. Sidi Diop tam nekk suñu xarit di suñu waay. Mais xam nga mooy problème bi mooy musique bi daa doxul 100%. Léegi ñi ci bokk ca di sonn, ca amuñu xaalis pour ñu sànni xeer wala pour ñu wax day yomb. Ñoom seen problème yëpp jotoon problème musique de. Ñoom ci problème xaalis la jotee. Man damay tax jotaay musiciens yi. Jotewuñ ci mën a way, jotewuñ ci tëgg. Xam lañ jotee? Li ma fay baaxul ak lu tax mu dem place nang ci yóbbaale wu ma. Ñoom seen problème foofu la wax ji nekk.
Lu tax mu tukki bàyyi ma fi?
Lu tax nga tukki bàyyi ma fi ak lu tax mu def nanga ci boole wu ma ca. Mais ak tam li ma fay arrangé wu ma. Wala ñu musicien fay nañ ko ay millions. Musicien boobu tam jël ay 100 francs, 100 francs jox ko gars yi. Gars yi gis seen bopp bàyyi. Loolu tam da cee am ci biir. Waaw, loolu da cee bari nag. Te musicien boobu mënut a yor micro bi de wayaan. Kaseem rek la am. Su ko musicien bi jàppalul carrément, wa centre bi jàppalul carrément, këram day taxaw ndax lu yaas yokk na. Problème yokk, du ko mën a fay. Day dem ba mi ngi musique mais xolam du fi ne, xolam du neex. Soo xol neexul na da ngay bàyyi. Baa nga am problème. Jigéen bu fay kër jëkkëram, am na lu xew moo tax mu fay.
Mais tey ku mel ni Matar Diop Subatel, xam nga dafa teg label boo xamante ne mu ngi ci jàppale jeunesse bi, di ci jàppale waykatu ndaw yi.
Waaw.
Mais dañu gis ne am na ci ñu bëri ñoo xamante ne ci tàmbali bi nekkoon nañ di liggéey ak moom, dañu jékki-jékki commencé di rocceeku par benn. Est-ce que mës nga ci waxtaan ak Maxu yow pour yow dugg biir Subatel?
Waaw, Maxu bërki dem nag maa ngi koy woo pour ñu war a waxtaan maa ngi moom. Ba mu jox ma rendez-vous, far ma am décès dem ma. Mais après daan naa dem waxtaan ndax sa moom suñu nit la. Waaw, mais ñii rocceeku ñëpp, dafa am tam lu am. Mooy diggante boo gis dafa am ko Yàlla yemale. Muy làmb ji, carrière bi waykat, promoteur bi, muy carrière kii bëre, muy carrière gouvernement, muy carrière xalifa général ak kuy sëy sax, dafa ak bakkanu doomu aadama am fu mu yem. Xëy na si Yàlla moo yemal seen wërsëg foofu, wala lañ ca séentu woon ñoom, lañ ca séentu woon ñoom gisuñu ko ci Maxu. Wala Maxu li mu séentu ci ñoom gisu ko, day reculer. Ñaar yëpp da ci am. Man damaa ñëw, li ma séentu ci yow gisuma ko. Maxu tam mën naa financer say millions, ay millions ci man. Ci la mu séentu gisu day taxaw. Ndax xaalis ba koy sànni kon bi. Loolu moo tax loolu ma ci biir nag.
Mais Maxu moom dafay wax ne contrat booy jeex na, mais dafa séq ak ñoom kóllëre boo xamante ne bëggatul sax wax waxu contrat, mais waxu jàppal leen seen liggéey la.
Waaw, bari na ñu ci jàppale nag, waaye ñi ci Maxu jàppale ñëpp après dañ koo war nag. Waaw, bari na ci ñoo xam ne bu ñuy bàyyi sax tàggul Maxu.
Tàggul, dañuy xëy rek toog.
Dañuy xëy rek toog. Ca tam ginnaaw jël la ci benn, yóbbu la ci ñaar. Dugg nga ci avion wala tourné nga fenn wala àgg nga ci yenn écran yi wala yenn publicité yi. À grâce Maxu, war nga ko war a delloo njukkal. Soo te koy télé te nga wax lu rafet. Média boo ne nga wax ci lu rafet, wax ci Maxu lu rafet. Du tee dem seen ko la dem, ndax gis nga sax sëy yu tas. Te teewul sëy yooyu tas.
Boo toogee day rafet.
Teewul day am jàmm, day am rafet. Mais boo ko bëggee ñaawal nag, yaa ko bëgg a ñaawal, muy kii sëy si, muy kii teewoon sëy bi. Suñ ko rafetalan mën naa rafet ba léegi, ndax contrat bu amee am fu ñu yem, contrat bi jeex, lan waxante ma jeex, mi max football rek, bu temps bi jeexee jeex na. Kuy na dox dem sa kër, xam ne max bee jeex. Su ko def football footballaat. Mais nag boo ko ñaawalee di sànni xeer ak a wéqi ka màtte nag, ba yoon fekk la ci wala meleen fekk la ci, foofu nag la gars yi amee problème. Te gars yi musiciens yi ñu ci bëri xamuñu àdduna, amuñu yar tam. Maanaam nite jafe na ci waykat yi de. Bu am baat bu neex, sanca takk ñaari jaaram di bandi bandi moo ci bari. Mais ku nite, papaam yar ko ni mu ko war a yare, mu nekk nit ba boo waxee ñëpp xam nit moo wax, bariwu ci. Bari na ci ñoo xam suñu dem ci émission, lañ leen bind, lañ leen bind li ñu war a wax. Ndax amuñu communication bi, xamuñu àdduna. Midi leen di génn wala guddi ba guddi leen di génn, suñu amee benn jiin, benn cigarette, pare nañ ci. Léegi nag yow soo waxee musiba am. Il faut nga nekk ku dund àdduna, ku xam yu bëri, ku tërbiwu àdduna. Li mu laaj mooy tax nga mën a communiquer ak borom xaalis yi ak néew doole yi. Mais am na ñoo ba xam ne suñu waxee patron yi bàyyi leen, sëriñ si bàyyi, ustaas bi ñëpp lañ leen baax. Loolu rek moo waral lool nag.
D'accord, ñu ñëw ci actualité, mbirum gaal yi, mbirum Nicaragua. Gis nañu démb rek benn gaal bu teer Saint-Louis, ay xale nekkoon ci, ñu réer ci géej gi, ñu wàccee leen Saint-Louis. Tey en tant que porteur de voix, lan nga ci mën a wax?
Waaw, yoonu Nicaragua bi, li ma ci mën a wax mooy gouvernement bi moom dañ koo fal ci toggul. Te ku toggul sa waa kër xaaraane. Su amoon ay liggéey yu am ci réew mi, liñ bëgg ci réew man ñu mën ko fee am, kon duñ dem.
Gis nga Tabaski jot nga rey sa xar, say doom di xaaraani, mosoo ko gis. Mais fekk toggoo sa waa kër day xaaraani. Loolu moo tax booy yëpp nga génn réew mi. Te tam màggal yi ak gàmm yi ak ndaje yu bëree bëree bëri war nañ ko wàññi ci Sénégal.
Màggal yeeg gàmm yeeg ndaje.
Ak ndaje yu bëri.
Ñu wàññi ko.
Ñu wàññi ko.
Lu tax?
Maanaam ndaw ñi ñu ay usine, ay fu ñu mën a jàpp, fu ñu mën a téye pour ñu mën cee dund, ndax màggal yeeg gàmm yi xawaare yu bëri ci Sénégal suñ ko wàññoon def koy entreprise ak yu bëree bëree bëri. Sa doom jàpp ci fay ci luyaas, jàpp kii fay ndox, kii fay ci courant, man naan du génn.
Taalibe yi dinañ la mere de, taalibe yi.
Man taalibe laa comme ñoom, taalibe laa yéen laay waxal, taalibe laa comme yéen. Màggal yeeg gàmm yeeg xawaare yu bëri Sénégal, ndaje yu bëri, bés bu ne feet mooy tardé réew mi. War nañoo jël loolu lépp def ko usine yoo xam ne sama doom dana ci liggéey, si doom di ci liggéey, fay ay droit am ak ñaqam. Yu bëri na ko seexlu, na ko xeeb. Mais ku ci ne ñu bàyyi la ci ay problème, nga dem ba wàcc sa yoon, ne ci kaso bi, mbaa nga ne ci yoonu géej gi, mbaa nga dee. Loolu moo ko waral.
Nga da nga am problème ak sa sëriñ?
Non, am ma problème sama sëriñ, mais nag nitu diine laa, ndax nitu diine mooy jullit laa, bokk ci tarixa yi. Am naa droit ne lii rafet na, waxuma lu ñaaw. Dama ni màggal yeeg gàmm yi war nañ koy wàññi ak yenn ndaje yu bari. Li ma tënk daa bari. Pour ñu jàppale ay citoyen, wala ñu jàppale ay taalibe, wala ñu ci jàppale ay nit ñoo xam ne dëkk ba dëkk ba màggal gi am wala gàmm ga am, ñi am ci xaalis boo xam ne dañ ci créer loo xam ne ndaw dëkk mën nañ ci mën a jàpp.
Mais màggal at baat la, gàmm at baat la, benn yoon la ci at bi.
Waaw, moo tax ma ni màggal Waaw, moom laa wax, dama ni màggal yi, gàmm yi, ngénte yi, takk yi, dëj yi.
Wala yeneen yi ngay wax yu ndaw ndawaan yi. Feet yi daal.
Feet yëpp bu ñu ko boolee, am na ci mën a wàññi pour mën a jur askan wi leneen. Ndax jamono coronavirus ñu bëri amoon nañ xaalis. Xaalis mooy ngénte woo, xawaare woo, tànnu béeroo, sab xaalis da nga ko mën a téye.
Da nga mën a denc.
Mais say su nee gàmm, suba màggal, cante ya, jàng ya, ngénte ya, ñaaraakaaya, julli ga, dem fee, dem fee, nga bokk sa liggéey bopp yow sa waay, bëgg a fay luyaas, bëgg a fay ndox ak courant, yow noo ciy génne?
Waaw.
Te sa liggéey ba doxul. Soo jàllee loi ñu tëjee ci kaso bi. Léegi tam loolu moo tax bari na boo yu bari ci loolu lañ mer ak gaa yu bari ba génn réew mi nag. Il faut xalifa général yeeg chef de quartier yeeg sëriñ si yëpp ñu booloo ak président bi, ku ne jàpp fa nga war a jàpp pour ndaw ñi mën a toog ci réew mi. Mais xam ne li ñàkk ci ay doom, li leen ko yóbbee mooy bëgg lu amul dong moo leen ko yóbbee. Ndax doomu ministre yi ak doomu commandant yi ak procureur, gisoo ci ku dee mbaa ko am problème mbaa doomu xalifa général ci géej gi. Te xale maan yi ak ñu doole ñoo ci dee. Kan moo ci dee ku dul ñooñu? Ministre bi ngaa ba sa digg doomu ministre dee na ci.
Déedéet.
Wala doomu xalifa général mbaa doomu oustaz, doomu directeur. Ñan ñooy dee? Baa doole yor sareet yi, jaaykatu màdd yi, jaaykatu tàngal yi, ñi nga xam ne def ci kër ñi leen di génne sànni ca mbedd ma. Ñooñu ñoo dem ba seen àdduna jeex, seen xol jeex, ñi ni microgoir la ñuy dugg, dee lu am baax na. Ndax ma damay def jàngat ci askan wi comme ni ko ñëpp yi defee. Laaj nit ñi lan mooy seen problème. Ñu ne ma lii ak lii mooy seen problème. Loolu moo tax war nga ne ci kër goo xam ne gii da nga faa dëkk, mais sa baay ak sa yaay sëyatun, sa wujj yaay ba fa ne la fitnaal, wala sa baay ànd ci ak moom ngeen ba xonet génn nangi fa lu waa am baax na. Bari na jaay yoo xam ne askanu Sénégal yi sonn nañ ci. Ñoo ngi ñaan sëriñ si yëpp nag ñu bay seen waar ak nitu diine yeeg yu aada yëpp ak borom entreprise yi ak ñu jël seen xaalis ko ci banque yi, ay centaine de millions di noos ko xawaare, war cee mën a ubbi ay projet, nañu liggéey, nan def loolu tas affaire bi nit ñi am ci. Waaye yu say banque def ci sa xaalis di dem Dubaï ak Siin di fontoo nit ñi. Nit ñi kenn mënut a lekk, génne woo asako, génne woo leen luy jox àdduna bi, luy jox, luy jox gaa yi. Waaye léegi dem gone yi fu ñu dugg moo leen aayli fi ñuy dugg. Ndax boo nee nit ki bu lekk laax, da nga koy indi soos. Mais indi woo soos bu lekk laax, mi ko guwaar ak xeex ak kaso yëpp, kaso yi moo gën a fees sax. Ma ne dem naa kaso ba xam ne la ne ca kaso yi. Kaso yi boo yu na waat yëpp nga kaso. Ndax kii jël na portable jaay, kii jël seen jaay, kii sàcc na portable ni jaay wala nangam jaay, ñu jël ñu ci kaso ba, ñii ci géej gi dee nañ, ñii ci kaso bi, ñii ne ci seen leen neex. Doomu patron yi ne ñoom am sens di jàng seenum njàng, soo la gis bi ñoo yëlefaat gars yi, ñooy dogal ci kaw gars yi ak doomu sëriñ si. Ñi nekk ay baado ak raam ko ak dof yoo xam jëmun fenn. Loolu da nañ ci waxtaan na réew ñoo ko bokk. Ni sëriñ bi amee droit xalaat ak Macky Sall, noonu laa ci amee droit sama xalaat.
Dëgg la.
Waxuma ci lu ma bokkul nag. Gàmmu màggal ci laa bokk. Sénégal ci laa bokk, ndaw ñi ci laa bokk. Waxuma ci nag ci kër jàmbur, waaye li ma bokk rek laa sañ wax mooy Sénégal ak li nga xam ne ci laa bokk. Te mooy itam mu waxee ne murid laa, ci laa bokk ci ndey ak baay. Waaye du tee dama wax sama xalaat ci li ma gis man. Waaw.
D'accord, ñu jeexal ak actualité politique. Ousmane Sonko ba léegi génnagul. Ñu ngi jëm ci élection yi 2024. Dina bokk ak du bokk, plan A wala plan B, am na ñeneen ñu génn commencé déposer seen ay parrainage. Lan nga ci xalaat?
Waaw, am nag Ousmane Sonko nag jàmbaar la, ndaanaan la, ci ñu ko bëgg itam bari na. Donte nit matul, mën na juum, mën na ñàkk a juum, waaye na ko bëgg bari na. Te Sénégal Ñu ci ëpp ci ñoom bu mu sañoon mu bokk. Bu mu sañoon mu bokk, wax dëgg Yàlla, ndax gémmiñ bu waxul dëgg day wax fen. Soo déggee analyse askan wi ak ni dox, xam ne Ousmane Sonko askan wi yëpp bëgg nañ mu bokk. Waaye nag xëy na njuumte am na wala loi nga koy topp. Te ku loi di topp na ba tëj la, ah, xëy na duñ ci mën dara. Mais man sama sañoon, sama sago moom day bokk moom. Loi nag moo xam ne mu seerab loi am. Waaye man bu ma sañoon day génne tey jii bokk ci réew mi. Ndax li ma gis ñi toppee woon ko na dafa wéewale, ñëpp am ci yaakaar ci loolu. Ñu dem ba yàgg ñu ne wéelewul. Man boobu laa ni man lu ñu ko war a topp rek jërëtu topp. Ndax bu nee laax la ba mu yàgg ñaan kafe Touba la, man sama xel day découragé quoi. Waaw, man loolu laa gëm.
D'accord, mais xam nga dafa am benn wax boo xamante ne dafa juddu Tiwaawan. Sëñ Moustapha Sy wax ko ne Ousmane Sonko doon crise crise lu bu waa Yewwi ñëwee. Te wax na kooku moom, lan nga jàngatee wax boobu?
Waaw, beneen bi tam fi ma la mën a wax ci côté boobu tam mooy gàmm yi ak ndaje yi diine yi ci laa bokk. Yenn saa yi da nga ci dégg loo xam ne li taxoon ñu naan diine doo ko ci gis.
Maanaam li ñuy gis ak li am, li war a am bokkul.
Waaw, lu war a bokk, ndax bu nee yonent bi la ñuy tàntal, moom la ñuy waxal. Ku ñu waroon laa fàttale Uhud, xare Unayni, Yamaama, Uhud, xare Badar, lu tax yonent bi def nii, fan la jaar, fan la lislaam yi jóge. Man mi ko xam ak sama njaboot ak ñu ñëw ñëpp ñëpp ci gàmm gi wala gàmm gu mën di doon, ñu xamaa la seen diine loo xam ne xamuñu ko woon ñoom. Mais ñëw noos déglu ku naan la diw dóor na ma, matt na ma, pañe na ma, donc di ñëpp dem. Loolu kon gàmm gi lan lay, après gàmm gi lan lay jural askan wi laay laaj man. Waral naa ma ñu ne ah, yonent bi de nii la ñu waxoon. Jullit de seen àqi dëkkandoo nangam. Lu yaa si seer lu ngeen ci xam. Gouvernement bi fitna yi muy teg askan wi lu ngeen ci xam. Gouvernement bi tam bu ko askan wi defee loo xam du yoon, ñu wax ci càmbar yu bëree bëri ba askan wi ku ne am loo yóbbaale. Mais soo xoolee gàmm yi ci bëri yi fi ne li ngay gis mooy lëfër lëfër yi dem, cëmbër cëmbër yi ñëw. Waaye kenn du ci mën a nettali benn. Wala ka ci dàq nettali mooy xuloo lay nettali. Diw neen sëñ bi dóor na ko fii, ngàdd na ko fi, poñe na ko fii. Te lislaam du noonu nag. Chrétien yi nga xam ne suñu mbokk chrétien lan jéggoo ñoom seen diine mu am yooyu. Ñi dañoo koy def. Xool seen diine ñoom. Da ngaa mos a dégg chrétien ku ne génn ci média bi naan kii dóor na kii, poñe na kii, ngàdd na yaayam ne bàjjen ne. Ñu ne ñoo koy def te ñun ñoo baax diine. Ñoo sell, ñoo baax le. Nañ jàngal nit ñi, mais ñun ñoo dem ba ñoo ki la war a jàng sa yaa gën a jàng yow. Te sëriñ nag boo ko amee, dalaa war a jënd ci lëndëm gi yóbbu la ca leer ga. Waaye boo demee ba mu gën a lëndëm, jëru nga fay wuy, jëru nga fay wuy jan, jëru ngay dem de. Ay noos moom ku ne mën na ko am, dibiteri aw sa yaa ngi nii, fekk mu ñor, gorlu lekk, waaye noos kese yi berne déedéet. Xam-xam, yeete, jàppale doomu aadama pour ñu xam ñoom fu ñu war a jëm. Man loolu laa gis, ah, loolu laa gis.
D'accord Ngouda, ñu ngi lay gërëm. Lan mooy sa dernier mot, message ban ngay lancer Sénégalais yi?
Waaw, sama dernier mot nag mooy bu réew mi amul lu nit ñi jàpp, ñu bari daan génn Sénégal. Ndax dangay gis sax jigéen ñi ku ne ci gaal naan la man jigéen la waaye damay dem. Nga gis góor ñi di ko wax, ay paasa di ko wax léegi. Kon nag gouvernement bi na gën a jàppale askan wi am lu ñu jàpp. Te gouvernement sax mi ngi jàpp, mais yenn saa yi su gouvernement bi génnee bis war ci jàppale doomu aadama yi, ñu ko war a seet ñoo koy lekk ba askan du ci agsi tam, ñooy tam mooy problème bi. Gouvernement bi na gën a saytu xaalis bi muy jox projet, toppaat ko ba xam ñoom fan lay mujj, ndax am na ci bari loo xam ne àggu ci askan wi 100%. Ay kilifa koy lekk yu diine wala yu aada wala cosaan wala nangam. Te loolu yëpp nag war na am saytu boo xam ne su nit ñi amee lu ñu jàpp rek ñëpp dañuy toog. Maa ngi ñaanal nag Macky Sall, comme moom bokkul, mu dem ci jàmm. Maa ngi ñaanal opposition beeg képp ku bëgg a yor réew mi, Yàlla na la Yàlla jox. Su gënee ci yow, su gënu ci yow tam, Yàlla na Yàlla jox ko gën ci Sénégal. Ko gën ci Sénégal, Yàlla na ko fu Yàlla teg. Ko gën ci réew mi. Waaw, loolu daal laa leen ñaanal. Ñi bàyyi fi yee, ñi bàyyi coow yeeg yu bëree bëri yoo xam ne coow réglul dëkk. Réglul dëkk mooy xam-xam ak lii maa ko fi def. Loolu mooy réglé dëkk bi. Waaw.
Jërëjëf Ngouda.
Waaw, kontaan nañ doom day.
Jërëjëf.
Ak sa.